Est-ce que noonu nag la borom bitig boobu daldi mer lool bi mu bettee jabaram ji nga xam ne mooy Ndumbe ak jarbaatam boobu di Ousmane, ñoom ñaar ñu nekkoon di njaaloo. Loola nag metti ko ba mu génne leen kër gi, toroxal leen ci kanamu nit ñépp, daldi wax ay safaan ne leen: yéen nit ñu bon ngeen nekkee nii ngeen fi nekkee, su ma fi nekkulee ngeen di njaalo. Noonu nag mu mer lool. Dëkkandoo yi ñu bari génn, ba am benn dëkkandooram bu génn wax ak moom ne ko: yow de da ngay sama wëllëre, li nga def nii ñaaw na. Sa jabar ñëpp xam nañ ne lim def moom lu bon lu salte la def, waaye nga suturaal ko, jigéen dañ koy suturaal. Mu ne ko: déedéet, Yàlla tere, bokkuma ci góor yooyu, njaalo mënoo ko muñaale ak sama jabar. Kii kay man ak moom jeex na, c'est fini, na dem ma dem. Automatiquement moom nga xam ne mooy borom bitig bi dafa daal di woo ay parents wu jabar ji, xamal leen ne leen sama jabar ji may naa ko baat 100 yoon, man ak moom jeex na, c'est fini. Waaye mu woo sëram bi nga xam ne mooy magam bu jigéen di yaay Ousmane, mu xamal ko li Ousmane def. Jamono yooyu nag bi mbir moomu jàllee, moom mi nga xam ne mooy Ndumbe ñaari doom la fi bàyyi woon avant muy divorcé. Ñaari doom yooyu nag, ku jigéen ku mag ki moom xamoon na li yaayam di def, mu naqari woon ko lool, ndax bus naa bett yaay ji te yaay ji yëgu ko, moom ak usu ñu ne ci néeg bi. Waaye nag bi mu gisee li xew, am na kersa ak gàcce lool ci génn, ndax xam na ni seen baay moom moo ne ci dëgg, seen yaay moo nekkul ci dëgg. Ba tax na ñoom li ñu mën mooy ànd ak seen papa ci loolu rek. Seen papa mere na seen yaay mere goo xam ne nee na leen: yéen doom yi, ku mën a toog nekk jub jaar yoon baax na, ku ko mënul mu génn dem fekki ndeyam. Waaye doomam ya toog, ndax xam nañ ne toog seen kër baay mooy li gën ci ñoom, ndax buñ toppee seen yaay dañuy tumuraanke rek sonn. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane, ci 24 heures yooyu bi yaayam yëgee jëf ju ñaaw ju salte jooju mu jëf di tëdd ak jabaru nijaayam, loolu naqari yaay ji lool. 24 heures yooyu ci la daanu crise cardiaque, ñu yóbbu ko hôpital, mu des fa nekk fa ci coono bu métti, ñu hospitalisé ko foofu ci hôpital ba. Ousmane am na ko naqari lool ci état bi yaayam tollu ak gàcc gi nga xam ne jëlee na ko kër nijaayam. Nijaay yi nga xam ne dafa daldi fase jabar ji, suur ko këll, menacé ay doomam ngir ñu toog régler wala ñu génn ànd ak seen yaay. Moodu génne beneen xar kanam. Ndeysaan. Noonu nag xabaar bi tasaaroo ca koñ ba, ñëpp di waxtaanee jëf ju ñaaw ji nga xam ne Ndumbe def na ko. Ñi naan Ndumbe waxam ju réy ji ak li mu doon waxal amee yépp, yaayu Salma, wax ju ñaaw yépp, ndekete moom moo gën a bon ñëpp. Nit ñi naan: ah, moom day dañuy wax rek, waaye moom ami nit ku baax ku yiw la, xam nañ ko dara, lépp ay sos la woon rek, ak amee ko dal rek. Ñaan: ah, kii daal ndekete lu bon li muy def moo tax ku mu gis rek yaakaar ne lu bon loolu ngay def. Ku nekk ak la muy commentaire. Waaye ci bis yooyu ci la ki nga xam ne mooy Moodu di borom bitig bi daal di ñëw seet ci ki nga xam ne mooy soxna Ami ak Salma. Ba mu ñëwee mu fekk leen seen bâtiment, mu daal di leen nuyu, daal di wax soxna Ami ne ko: man de maa ngi lay baalu àq. Imaam waxoon na ma ñëw fi baalu si la àq, waaye rëy moo ma jàppoon rek. Waaye defe naa ne li ma dal, ñëpp ñu xamoon sama histoire ak yow dinañ xam ne sa àq dal na ma. Te itam gën naa dëggal li imaam doon wax, jafe-jafe bi yépp ci sama jabar la, waaye du ci yow. Waaye soxna Ami ci maandu teem ak jàpp njàmburam, li xew ci koñ bi sax yëgu ko moom ak Salma, ndax demuñu dikkuñu, may ñu kanam kuy dem wala kuy andi, ba tax na kenn jaxasoowul ak ñoom. Am na ci dëkkandoo yi ñoo xam ne sax bëgg nañu wax information bi amee li nga xam ne moo dal soxna soosu di Ndumbe, waaye amuñu accès, amuñu bunt buñ mën a jaar, ndax amee dafa tëj bunt yépp. Moom moomu di Moodu nag, di borom këru Ndumbe boobu, nekkoon borom këru Ndumbe boobu, bi mu ñëwee seet si soxna Ami, bal ko àq ci wax yi mu ko waxaloon ak yi jotoon a xew seen diggante yépp, mu daal di koy xamal ne ko: sama jabar bi di Ndumbe day nii ak nii ak nii la def, xam naa ne sax yëg nga ko. Bi mu waxee loolu nag, soxna Ami ne ko: déedéet, man kay yëguma ko. Ah, waaye loolu moom doy na waar di. Mu ne ko: wallaay man damaa leen bett ñuy def loolu. Mu ne ko: léegi nag noo def? Mu ne ko: ah, Ndumbe day dama ko génne, Toroxal ko nangam nangam, Ousmane ma génne ko, yaayam daf feebar nangam nangam. Soxna mi ne ko: ah, waroo woon def loolu de, waroon nga koo jéem a suturaal maximum, nga suturaal ko minimum sax, nga suturaal ko ndax jigéen la. Daal di wax a wax a wax, xolam sedd. Moodu ne ko: li nga wax dëgg la, li yëpp day firndeel sag mbaax rek, ndax yow soo toppoon démb doo wax lu rafet lii ci soxna ci Ndumbe, ndax Ndumbe lu bon lu ne wax na ko ci sa der bii. Ba mu ñëwee di la attaqué, waxi Ndumbe ji laa dégg ba gëm ko, moo tax ma ñëw di la attaqué. Waaye tey dem naa ba xam ne lépp leer, ma xam ne li mu doon wax lépp ci yow du dëgg. Man nag nga baal ma kese moom laa soxla, moo tax ma ñëw fi. Noonu ki nga xam ne mooy soxnaa mi daal ne ko: baal naa la, loolu kay topp ma la ci dara, xam naa ne njuumte la woon rek, waaye comprendre naa la, Yàlla baax na. Mu daal di wax Salma ne ko: yooyu itam baal ma àq, ndax li ma def sa yaay day mel ni yow laa ko def. Salma ne ko: am solo, yow kay boo waxee ak sama yaay ba ngeen déggoo rek, man moom awma problème. Mu ne ko: baax na, jërëjëf. Noonu nag la Moodu daal di delloo ci ay yitteem, dellu këram. Ndeysaan, koñ bi nag daal di ne selaw, dëgg yi tàmbalee feeñ. Jamono yooyu soxna si nga xam ne mooy Kay moom àddunaam yépp tukki na, jaaxle na, ndax Ndumbe fase nañ ko, ñibbi na seen kër, te moom dégg na information bi. Beneen bi itam yëg na ne Ndumbe daf doon mooy jëkkër ji. Moo xam ne nag dara Ndumbe bi yëpp yàqu na, te fu dara Ndumbe bi yàqoo moom it daram dana fa yàqu. Mu xam ne itam soxna Ami am na benn victoire ci seen kaw, ndax lam ko doon waxal ci lu ñaaw moom Ndumbe lépp nit ñi teg nañ ko ci seeni bët, mu jëf ko ca koñ boobu. Ba tax na moom la nit ñi gën a bàyyi xel, moom mi nga xam ne mooy Ndumbe. Waaye Kewe moom jaaxle woon na lool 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 sax. Noonu nag jëkkër ji nga xam ne mooy Duudu daal di wax Kewe ne ko: waa Kewe, ah, man de Moodu bëggoon naa dem seeti yi ko sax wax ak moom, waaye damaa xalaat ne jaru ko, ndax Moodu dama ko xam ci ñàkk caaxaan ak mën a mer ak tàngoor wu jéggi dayoo. Waaye man damaa xam ne Moodu lu mu ñàkk caaxaan, lu mu tàng tàng tàng, ku bëggoon jabar ji la. Waaye jabar ji nga xam ne mooy sa doom ndey di Ndumbe, li ko dal di ñaaw na trop, jëf ji mu jëfit salte na, naka la mën a di tëddee jarbaatu jëkkëram? Kewe na ko: man kay noonu la ma bettee, fi mu toll nii génn dox ci mbedd mi sax mënatuma ko, ndax ñëpp dañ maa xam ak Ndumbe. Waaye Ndumbe bett na ma, Ndumbe de mënoon naa doxee beneen doxin bu dul bii. Fi mu toll nii ñun ñëpp teg nañu gàcc. Jëkkër ji na ko: ah, doy na waar de, man de vraiment jaaxle naa trop. Wax dëgg Yàlla, problème mu jaamur moom bëgg ma cee dugg, waaye affaire yi moom métti na ma trop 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 sax. Léegi nag ndax yow gisante nga ak Ndumbe? Kewe ne ko: ah, Ndumbe de booba léegi gisante wuñu, man kay rus na maa jàkkaarloog moom sax, ndax fi mu toll nii gàcce gi daa mel ni daf koo bàyyi jàpp ma man. Lu ñu naan gàcce dina bàyyi boroom, dina bàyyi boroom jàpp ma jàpp la, loolu dëgg la. Fi mu toll nii dafa mel ni man maa ko gën a am gàcc. Moom daal dem na seen kër, ma nga kër papaam, dégg naa papaam daf koo génne, kër nijaayam la dem fa la nekk. Du mekkee xam naa ne fi mu ne nii moom boo ko gisoon àdduna bu tukki la am. Moom kay xam naa doy na waar moom. Moom mu amee moom am na ndam ci kaw moom, ndax dafa contrôle Ami lool. Jëkkër ji ne ko: ah, mu ne ko waaw, ah, problème bi fi daan xew ak yi nga ko daan wax. Mu ne ko waaw, loolu di dëgg la. Mu ne ko mu ngi noonu nag, mbir yooyu nag ak yi ñu daan wax ak yépp dañu daan ànd ci xeex bi di xeex Ami. Xaw ma ndax Ami dina ko yëgam du ko yëg de, waaye de xam naa ne bu ko yëgee dina kontaan. Noonu ki nga xam ne mooy Duudu daal ne ko: yaakaaruma ko nag, Ami ab yaaram la de. Ami day loo ko def ci lu ñaaw taxul mu yéene la lu bon. Wax dëgg Yàlla, nit moom sooy wax rek da nga koy seeral jikkoom. Noonu ki nga xam ne mooy Duudu daal ne ko: waa léegi xaalis ba nag nan la ñuy def? Mu ne ko: ah, xaalis ba, ah, xanaa ñu jéem a dem wëri ji ko rek. Mu ne ko: ah, yaa waxoon ne moom nga jox bagage yi pour mu jaayal la ko, sama 250 000 yi sama doom jàng ma koy laaj, te yow xam nga bu baax a baax Demba. Demba wax naa ko ne ko na nga ko jox 250 000 yi pour mu jënd ci téléphone, liggéental xaalis bi nag mu gën a gaawee. Mu ne ko loolu moom jarul sonn, Idi moom fin de mois la wax, man dinaa naxanteeg moom ba weer bi dee, bu ma joxee xaalis ma jox Demba. Mu ne ko: ah, kon baax na, kon loolu nga gis, kon kay baax na, amul problème. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Idrissa dal ne yoo baayam Duudu waxtaan ak moom ci mbirum Salma.
Bi ko papa ji décroché, mu ne ko: "Papa, maa ngi lay woo 2 fan yëpp nangoo maa jël, lan moo xew? Bi ma waxee ak yow ci affaire mariage bi sama diggante ak Salma, da nga maa gàntal, xaw ma da nga maa coupé, lan moo xew?" Mu ne ko: "Du question dama laa gàntal sax, coupé gi itam li ko waral mooy booba damaa choqué, ndax xaaruma woon lool ci yow, ndax damaa xam ne xale yu baax yi ne fi yaru jullite, nga ba fi ñëpp dem xool Salma mi nga xam ne taxawaalu rek lay def, nga dugg ci moom." Noonu Idi na ko: "Taxawaalu?" Mu ne ko: "Yow yëgoo li xew, Salma du toog, yaayam da ko bàyyi ci liberté, ci lu ko neex muy wëreelu." Mu ne ko: "Ah papa, li nga ma wax nii yow rek yaa ma ko wax de, waaye man maa ngi woote koñ bi de, am naa fi xarit de, te maa ngi gëstu bu baax, mais Salma, papa, ne ma ko bàyyi woon, jikko yu baax yi ma ko bàyyi woon bi muy nekk xale, da koo màggaale." Mu ne ko: "Yow sa xarit yooyu ñoo gën a doy waar, nañuy wëreelu di taxawaalu rek. Boo demee dañoo noppante ak Salma, moo tax ñuy wax loolu, waaye Salma musta baax." Paa bi nag di wax ay wax yu ñaaw ba Idi daal di énervé, ne ko: "Waa papa, kon baax na, man nag moom ak lu mën a xew, man Salma laa bëgg. Su fekkee pare nga comme yaay sama waajur, nga doxal ma ci, waxal ma ci ba ma takk ko." Noonu Duud na ko: "Loolu moom duma ko man Idi, loo ma wax mën naa koo def nag ndax sama doom nga, waaye loolu moom duma ko man, Salma moom duma ko mën a dox." Mu ne ko: "Ah papa, ba noonu?" Mu ne ko: "Ah waaw, Salma du ma ko dox, xale bu amul kilifa di wëreelu, kooku du ma ko jël di ko may sama doom." Idi nag am lu ko naqari loolu, daal di coupé. Ndeysaan, jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Awa, mooy doomu Kawe bu jigéenam, taawam bu jigéen bi. Jamono yooyu dafa doon jàngi seen école. Moom mi nga xam ne mooy Awa, lu ëpp ci kër tantaam lay ëpp lu muy nekk. Tantaam mooy magu yaayam. Magu yaayam boobu nag dafa dëggu lool, benn mère bu dëggu la boo xam ne jubboowul sax ak Kewe. Moom la Duudu séddoon ki nga xam ne mooy Awa. Awa di féetewu ci moom lu ëpp bis yi nga xam ne jàngul. Waaye Awa, remarque bi tantam def ci moom daal depuis des années, maanaam 5 at ci ginnaaw ba léegi, dafa gis ne Awa nekkul à l'aise. Léeg-léeg mu bett Awa sax toog di jooy. Bu ko laajee, Awa du ko nangoo wax lan la. Noonu nag bi mu jaaxlee, mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal école, ñoom it di ko observer, di ko bàyyi xel, ba Awa daal di toog ak benn xaritam bu mu wóolu ci école ba, koo xam ne moroomam la, mu wax ko problème am. Kooku nag bi mu yëgee problème bi, daf ko dem wax ak ki nga xam ne moom mooy prof bi nga xam ne moo koy jàngal, mooy seen madame bi. Seen madame bi nag bi mu yëgee problème bi nag, daal di koy garaawal, maanaam jàllale ko ci kilifa école bi. Ñoom daal ñu topp affaire yi, topp ko, topp ko, topp ko ba xam lépp lépp li xew. Awa moom yëgu ci dara. Waaye Awa noonu la ko kilifa yi nga xam ne ñooy responsable école boobu muy jàngee daal di woo, waxtaan ak moom, ne ko nag lii ñuy wax ak yow faw mu am, ndax mbir mi àgg na ci ñi nga xam ne ñoo yor droit wu xale yi, maanaam droit de l'enfant, ak ñi nga xam ne ñooy aar jigéen ñi ci fànn yu nu mel. Léegi nag comme li am am na ba pare, wax ñu lépp, nga avoué lépp. Su ko defee li ci des mooy dinañ la yóbbu kër docteur, ñu saytu la, xool la ba xam li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Bu loolu woyee nag, bu ko defee li ci des moom yoon dana def liggéeyam. Awa nag tiit na lool, ndax xam na problème boobu ni mu nar a aggravé ak ni mu nar a grave. Waaye mu bësante xolam rek, xam ne daal li muy dund moo gën a métti lool, ndax dund naqar bu métti sa biir xol te doo ko mën a wax kenn dafa métti lool lool lool. Awa nag tiitaange daal di koy jàpp, ndax moom dafa ragal ak menaces yi mu doon am yépp, ñemewul woon ñépp gémmiñam wax dara. Noonu nag la yoon toppee dossier wu Awa bi benn par benn. Bu benn bis la Awa daldi ñëw ànd ak trois policiers, daldi débarqué wu seen kër. Policiers yi nag bu ñu ñëwee gaare oto seen buntu kër, am nañ ci dëkkandoo yi ñoo xam ne ña nga toogoon ca bedd ma, waaye ba ñu gisee oto police bi jiital Awa ànd ak moom, ñoom ñëpp dañoo jug taxaw, ku nekk di wokk moroomam. Waaye ñu gis policiers yi xaw a defub diir ci biir kër gi. Rumeur bi nag tàmbali, ku ne di audio sa morom. Ba noonu la ñu bari ci koñ bi tàmbali di génn, di rombantu, di xool lan moo xew ci kër gi nga xam ne mooy kër Duudu, ndax police ñëw na fi ànd ak doomam ji nga xam ne mooy Awa. Waaye noonu la policiers yi daal di accès, daal di nuyoo: "Salaamaaleykum." Noonu fekk jabar ji Kewe ma nga toog, daal ne: "Wa Awa, Lan moo xew? Mbaa jàmm la? Daal ne sëñ bi, lu xew? Ñu ne ko dañuy nuyoo de, xanaa nga fay ñu. Mu ne waaw, fay naa leen nuyoo kay. Ah, mbaa jàmm la? Mu ne fii mooy kër Duudu, papay Awa. Mu ne ko waa Duudu mooy sama borom kër, mu ngi ci biir. Mu ne ko moom lañ soxla woon. Ndaw si daal di dugg woo Duudu, Duudu génn. Noonu policier yi daal di ne ko yow yaay Duudu? Mu ne waaw. Ñu ne ko police la, ñoo la soxla. Noonu nag mu ne ah, police, la xew? Mbaa jàmm la? Awa, lan la? Awa ne cell, taf kanam gi di jooy. Yaay ji ne ko awa, yow doo wax ak ñun? Yow sa papa mi ngi bëgg yóbbu police, nga ànd ak policier yi, lan moo xew? Balaa ñu fi jógee dañ ma wax lu xew. Noonu nag policiers yi ñoo bëggoon a yóbbu Duudu ci njekk su demee ba foofu wax ak moom, waaye maire bi moo leen merloo, ndax maire bi moo insisté naan leen fan ngeen jëmee sama borom kër, fan ngeen koy yóbbu, ah, sama doom ji xëcc bëgg xëcc Awa. Noonu nag kenn ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak policiers yi tey saytu wàllu droit, àndoon ak ñoom ci dossier boobu, daal di fipp nag, daal di na ko soxna si, bàyyil xale bi, bu ko sa loxo laalaat. Xale bi na la wóor ne danañu ko nangu jox ko tàntaam mu yor ko, ndax yow da ngaa irresponsable. Mooy lan? Lan moo xew? Lan moo dal sama doom ji ba ngeen bëgg koo nangu? Mu ne ko yow sa doom ji nga xam ne depuis mu amee nangam ci ay at la ko sa borom kër bii nga xam ne mooy baayam jàpp ko di ko tëddee guddi ak bëccëg, àgg na ci kawam ay yooni yoon, te moom mooy baayam, boole ci nag di ko menace, di ko teg lu métti. Xale bi nettal nañu lépp. Duudu daal di ne astafurlah, eh Awa, man maa la def lii. Ak noonu doom ji daal di ne ko papa, duma la wax sax papa, Duudu laa lay wax. Duudu, xam nga ne bu baax yaa ma def lii, dofoo jën a jàpp la, te lii docteur yi saytu nañ ko ba xool ko ba confirmer ko, te dinañu xool ci yow ba xam luy gën a dëggal loolu. Duma la mus a baal ba keraa may sàngoo suuf. Tàmbali di jooy. Ndaw soosu daal di koy lëng rek, Kewe daal di yuuxu, daal di ne wuy sama ndey. Kewe nag moo fa dajale nit ñi. Ay man Kewe yàqu naa, ay man Kewe yàqu naa, ay man Kewe, lan moo ma dal? Ay Duudu yaa bon, Duudu kon li nga may fayee, Duudu jàpp sama doom ji àgg ci kawam def ko lii, def ko lii. Ay Duudu, yow yaay nit ku bon. Duudu kon yow pédophile nga, ndeke li nga ne ci kër gi yépp ma nekk yow xamoon ni nga bone. Tàmbali nag di yuuxu, di wax waxi ñaaw. Dëkkandoo yi ku ne di génn, ku war a xam-xam, ku warul xam-xam.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu policiers yi taxaw, ndax ñoom li tax bëgguñoo dem yóbbu Duudu rek, dañoo bëgg xool action bi am, réaction wu soxna si ak li Duudu di wax, ndax dinañ ci mën a amaale li nga xam ne muy preuve lu gën a wër. Noonu ñu taxaw di leen seetaan ñuy coow, soxna sa di yuuxoo ko xaru lu ne mu dugg ci, ba daal di wax Duudu ne ko yow nit ku bon ki, nit ku torox ki, xamoon naa ne lii dina la dal, waaye sama diggante yow na fi yam. Balaa nga fiy jógee nag ma may baat, man ak sama njaboot ñu génn, Yàlla nga dee ca kaso ba. Commencé di wax. Duudu ne ko yow dimbale ma. Fekk boobu policier yi ñooy doon téye Duudu pour yóbbu ko, waaye Duudu dafa daal di fipp wax ak ndaw si ne ko yow dimbale ma Kewe, yow waroo taxaw di wax ñëpp di dégg, dëkkandoo yaa ngi taxaw ci bunt bi, maa ngi gis nit ñi, nga waroon maa suturaal, waroon a wax ak gaa yi, calmer sa doom mi nga xam ne moom moo ma sosal, waaye defoo ko, nga yàq sama der. Li nga def nii defoo ma ko, sa bopp nga ko def, waaye nii nga mën a mel yow itam, ndax yow Kewe caga bu mag nga. Bi ma lay takk Fekk ma ci yow ndaw te dangaa indaale ëmb. Loolu dama la ko suturaalee ndax xam nga action yi ma la takkee, bëgg gi ma la bëgg rek moo tax ma takk la, fekk la ci taxawaalu gu métti. Sa doom bii nga xam ne mooy sunu taaw di Demba, xam nga ne man juruma ko, duma baayam. Ba muy wax loolu rek la Demba génn dal ne: "Papa, looy wax nii rek?" Duudu daal di sëgg, mère Kewe itam daal di sëgg. Doom ji ne: "Yaay, papa, wax leen ne li ngeen wax du dëgg. Kon yow papa juróoma? Non, billaay, yéen a bon." Tàmbali di wax noonu. Duudu ne ko: "Eh, du ma sa morom bay wax, waxal ak sa ndey, moom moo taxawaale ba jur la. Boo xoolee sa bopp xool ma, xam ne man du ma sa baay. Bëgg gi ma bëggoon sa yaay moo tax ma uuf leen rek. Man ñaar ñi ma fi am sax wóoru ndax man maa leen jur. Ñaar ñi nga xam ne ci sama biir ne biir sëy la juddoo, mooy ki nga xam ne mooy Awa mii jiiñ ma ne maa àgg ci kawam, ak sama caat mi di Daba. Wóoru ma sax ndax maa leen jur. Sama doom dëgg-dëgg kenn la te mooy Idi. Seen yaay dafa bon, ndax yaay Idi nii la ko doon xeexee ba yaay Idi faatu, mu koy njeber di ko teg lépp lu bon. Comme dañuy yàqante rek, nañ yàqante." Noonu nag policiers yi daal di téye seen gémmiñ, daal ne la famille bi ñooy nit ñu bon. Noonu la ñu meebee Duudu ak ay jooyam, ñu dugal ko ci oto bi. Dëkkandoo yi ñëpp a ngi taxaw, ñëpp dégg nañ, xam nañ li xew. Kewe nekk fa di xaroo ko jooy nag, waaye doom ja moom ànd na ak policiers yi ak ñi nga xam ne ñooy wàllu yoon daal di dem. Nga xam ne Demba moo fa des moom tëju di jooy jooy yu métti, ak caat mi nga xam ne mooy Daba moom dafa tëju moom itam di jooy jooy yu métti. Ndeysaan, àddunaa ngi nii de, ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble moo baaxul. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 24 bi di demi-finale bi. Ñu jox leen dig daje épisode 25 bi te mooy fin bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.